Yow wër mais Fall doo leen baal ngeen yéen ma waa Y'en a marre bu fekkee dañuy nelaw. Ñu ngi waajal woote loi bi fu ñu nekk, génn leen ngir Yàlla ak yonent bi, génn leen. Dëkk baa ngi libre, dëkk baa ngi libre, génn leen. Lii yëpp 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 oto yaa ngi daw, Modou Bass, oto yaa ngi daw fii, BRT yaa ngi daw fii, lépp a ngi daw fii. Génn leen s'il vous plaît. Gars yi dem leen ngeen yeel ma gars yi, nee ñu génn, ñu ngi leen di xaar. Génn leen, yéen rek lañ bëgg ñu génn. Barke Seex Ahmadou Bamba ko ci génn. Yow ñu rey ay nit, ñi yàq ay liggéeyu nit, ñi damm ay loxo nit, ñooy faat bakkan, ngeen naan ay kenn du ko. Ay waay génn, ku ci génn ballaay fëgg ndey sa bopp bi. Génn leen te Yàlla rek tax. Di jégalu ñëpp, jaajëf.
Gars yi, pour yéen ñi may laaj vidéo, wax naa leen lii du match. Li ngeen di gis nii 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 si ginnaaw ñëpp ñëpp ay patriote la, lii du match. Pour yéen ñi may laaj vidéo, li ngeen yaakaaroon amul de, lii du match.
Foog ne gars yi dañuy ñëw ñu xëpp ci boobu, mais xoolal ñëwuñu, ay tapet lañ.
Billaahi, xurxar ñëwul de, xurxar pour ma xoolal, pour ma xamal leen lu gàtt, xurxar ñëwul, caat ñëwul. Waaw, lii du match. Li ngeen di gis nii yëpp ay patriote lañ. Waaw, amul benn kuluna bu fi nekk, kuluna bu fi ñëw rek mooy loolu.
Gars yi, rebelle yaa ngi nii de di départ. Ana kulunaay, mbaa pare ngeen? Rebelle yaa ngi nii di jubali Assemblée nationale. Kulunaay pare ngeen? Aja dox dem la, coow li jarul muy bari. Dañ leen daje assemblée. Gaynde yaa ngi nii de, lu ñu wax dañ koy def. Ana ñoom Xrum Xax, génn leen. Patriote, patriote nee na gars yi génn. Barki Seydina wax am na ñu nekk ci biir rek ñëpp, gars yi génn leen, dañ génn. Wër na Yàlla dañuy sóor. Génn leen. Ñu ngi nii assemblée, yéen a ngi gis assemblée gi doon ci ginnaaw. Babs a ngi nii, gars yaa ngi nii, mais Babs, ana sa gars yi? Sa gars yi
Waaw, sama gars yi ñu ngi si yoon bi, ñu ngi ñëw, gars yi ñoo xaw a.
Non, ñoom Xrum Xax laa la wax.
Ah non non non, ñooñu duñ ñëw, seen làmmiñ rëy rek.
Ñoom mbaa ci conférence de presse yi dañ ko nar a
Si lañ yem de, barki Yàlla. Buñ ci génnee conférence de presse bi jeex na.
Amuñu fit de. Mbaa du mbel mbel gi.
Non, dafa yomb.
Barki Alxuraan. Gaynde yaa ngi nii, lu ñu wax dañ koy def.
Noonu la fa demee nag.
Barki Alxuraan.
Société civile sénégalaise, sama gars yi, noppalu leen. Gis nga, chantage pour dund dafay jeex. Loi amnistie bi mënoo leen fexe fexe bu liñ ci namm duñ ko def. Yéen li day wone rek seen niveau bi ngeen am par rapport ak sénégalais yi. Sénégalais dañ leen rawee lu baree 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 bare. Dafa mel ni yéen xamoo leen ko.
Naby Vision.
Yéen ñu ci bëri, ils cherchent un second souffle. Ñeneen ñi, ils sont déjà morts. Maintenant ils veulent revivre à travers cet événement là di ak wut fu ngeen accroché wu. Loolu mënul dox. Am réew mënuñu fee nekk ay nit ñu rey leen, ñii ñu emprisonné leen, def leen ay peine de prison, ñii réer ba mir. Justice war a def loxoom, yoon liggéeyam. Macky Sall nekk fi téye justice bi ci loxoom, jël ay juges yu corrompu di leen def loolu leen neex, jël ay députés ya nga xam ne bëgguñu réew mi, Macky Sall moo leen ñor. Ñu voté seen ab loi, loi bi arrangé wul peuple bi, peuple bi ne day génn. Yéen assemblée nationale, ay député ne defal leen ma lii ak lii ak lii ak lii, yéen ngeen ne loolu du fi amee. Seen rencontre yi da ngeen di sonal seen bopp. Def leen seeni marche, def leen seeni rencontre, seen conférence de presse fii ba suba, mais li ñu nam ci loi bi dinañ ko def. Te sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñu rey dinañ xam kan moo leen rey. Sénégalais yi ñu torturé dinañ xam kan moo leen torturé. Sénégalais yi doon joxe ordre ñu rey dinañ xam kan la. Sénégalais yi nga xam ne tamit ñoo doon joxe ay ordre pour ñu dóor, wala ñi nga xam ne ñoo doon dóor di rey, ñooñu tamit dinañ xam ñan la ñu jàpp leen. Loolu moom bu leen ci sax sonn. Dama leen di ñaan rek ngeen jàpp ne te xam ne bu ko defee du leen bett, li ñu nam dinañ ko def. Parce que ay époque chantage ay yooyu dafay jeex. Léegi ku nekk xam na kan mooy kan.
Naby Vision.
Yéen ba ñuy rey ngeen nekk fi waxu leen, ba ñuy torturer ngeen nekk fi waxu leen, ba ñuy dóor ngeen nekk fi waxu leen. Tey jii ngi ñu ne ñi dóor, ñi rey, ñi torturer dañ leen a bëgg a teg loxo, daan leen ay daan yu méngoo ak jëf ja ñu def. Yéen ngeen ne fii di bavarder, di bëgg a profiter ci événement bi pour se faire une nouvelle vie. C'est pas possible. Vous êtes mort politiquement et ça c'est décidé.
Bi ñu war a voter suba, gars yi baa leen làkk français te làkk peuple bi olof. Olof lañu làkk peuple ba jël réew mi. Lañ leen wax nañuy làkk olof. Loo am na si bi lu leer la, lu leer la pour mu expliquer leen ko. Buñ ko abrogé, ñun ñi nga xamante ni jot nañ dugg kaso ak ñi nga xamante ni yoon lu mu leen war a teg teg na leen ko ba pare, ñooñu yoon dootu leen toppati. Comprendre maanaam ñu yoon toppul kese la ñuy topp. Bu fekkee dañ ko annulé, yoon dootul toppati kenn. Ñu dee ñi dañuy perte.
Mais bu fekkee comme ni ñu ko war a def suba, ni ñu ko war a def suba, bu ñu ko dugalee noonu, ñi nga xamante ni tëdd nañ kaso ba pare, ñooñu yoon bi dootoo leen toppate. Mais crime de sang yi, crime de sang yi, même bu ñu la jàppoon kaso sax, fekkoon da ngaa rey nit, crime de sang loolu dañ koy supprimer, da ngay dem taxawaat si kanamu yoon, maanaam ñu dee duñ perte. Lii moo lu simple, lii kese la. Léegi nag waa kulunaa yi, bu ñu fi nekkee di yuuxu, xanaa ñoom ñoo doon rey ñi ngi la loolu du yuuxu. Dañu ne crime de sang du si bokk. Bu fekkee yow da ngaa rey nit, da ngay tiit. Bu fekkee yéen da ngeen doon torturer doomu aadama yi, da ngeen tiit. Mais bu fekkee defaloon dara, loolu tiit. Bu fekkee ñun ñoo doon def naka su noonu, ah, ñun ñoo war a tiit. Mais patriote yi tiituñu. Yéen ngeen nekk débat yeeg di indi ay débat ba pare dañ leen di réeral si ay mots France naan ay passel, ay annulé, ay abrogé. Dañuy wax population bi olof, ñuy xam bu baax dañuy wax lan la. Dañ koy def suba, crime de sang du si bokk, torture du si bokk, maanaam doomu aadama yi ñu rey. Képp ki nga xamante ni def nga doomu aadama lu metti, maanaam torture, comme xale boobu ñu jëloon teg ko si kanamu xeer yi, genre affaire yooyu, genre torture yooyu noonu du jàll. Donc ñi ko def, yoon day def liggéeyam. Bu ko defee ñi fi nekk nii suba, seytaane bu leen jayee bañ nar a def na ko su du noonu, ah, dinañ xalaat ni carrément lii ku ko def, peuple bi dañuy dal sa kaw, yoon dina dal sa kaw. Il faut ñu jàngal maanaam ñuy war a ñëwaat quoi. Lii kese la, lu simple lii kese la. Baa leen di laax population bi français, ñun ay olof lañ, olof mooy suñu langue nationale. Baa leen toog si plateau yi di laax ay français, abrogé, ay passé lay annulé. Non, non, loi bi ñu dugal suba lu baax la, parce que Pastef ñoom dañoo.
Asalaamaaleykum patriote yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm. Di jëmm ji di Amadou Ba, di jëmm ju bëgg Sénégal, jëmm ju gu Sénégal jaral. Nit ki nga xam ne moos dañ koo jàpp jàppati ko, parce que man xam naa ci dara, parce que maa ngi moom jàppandoo nañ ñu. 2022 lañ ko njëkk a jàpp, arrêté ko, bundu xataal ko bundu xataal yu méttee métti, indil ko gendarmerie Foire, mu fekk ma fa. Bi ma fekk man dañ maa simmi ak garde corps Déthié Fall yi, simmi ñu ba def yarami neen, mu dëkk fekk ñu fa. Moom tamit dund fa lu méttee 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 méttee. Ñu nekk fa 4 jours, 4 jours yoo xam ne daanaka moom day fanaanee taxaw, moom Amadou Ba bii daanaka day fanaanee taxaw, ndax yërmaane bi mu am ci ñun. Ñun day bàyyi ñu tëdd, ñun moom mu taxaw ak Adama Diawara.
Naby Vision.
Ñu jógee fa, ñu dem Rëbës. Te bi ñu demee Rëbës, saa yu xëyee suba dana jéem a xool bépp patriote ba xam mu ngi si jàmm wala nekkul si jàmm. 2022 laa lay wax, mu ngi si jàmm wala nekkul si jàmm. Moom Amadou Ba mii, nit koo xam ne dafa bàyyi jàngam France ngir bëgg Sénégal, ngir bëgg Sidna Ousmane Sonko, moo ko tax ñibbi ci fii Sénégal. Ñu jógee ci loolu, élection maire yi la jàll, ànd nañ campagne. Élection député ànd nañ campagne. Élection présidentielle ànd nañ campagne. Élection député yi jàll yim falowaatee nii ànd nañ campagne. Ma xam ko bu baax a baax, mi nit ku yaru, ku bëgg Sénégal. Kon kooku su ma gisee ay soi-disant nit ñoo xam ne tekkiwun dara si démb, tekkiwun dara ci day, tekkiwun dara si aadama, tekkiwun dara si awa. Kon su ma gisee ñu koy manqué de respect ba ay saaga yoo xam ni di jublu si moom, kon ñooñu dunoo war a taxaw wax ak ñoom. Li ñuy wax ak ñoom nag mooy Amadou Ba mii mayatun kenn di ko saaga si plateau, mayatun kenn di ko saaga si plateau ba pare nga génn sa plateau ba nekk si jàmm. Loolu mayatun ko kenn. Yenn yi reewande la. Te seen bàyyi Macky Sall moo fi nekkoon di reew, di wane ak reewande ak orangaas, ñu téegal ndeyam bam daw. Kon yéen waxaale woon ak yéen reewande gi ngeen di jaay nag danañ ko jënd. Ba Amadou Ba mii kii di wax ci xam-xam, nekk source jàng, xam li muy wax, jàng ko, toog di wax nga dégg amoo argument, nga tax lu dul say argument mooy saaga.
Naby Vision.
Kon loolu dañ see war a taxaw jublu si. Xam nga ne ak yaram ak bëgg Sénégalam ak xam-xamam moo tax tontuwu la, parce que Amadou Ba moo mag yooyu. Man xam naa ko bu baax a baax, parce que man damay déggante ak moom, damay déggante ak moom, li may xeebu xeebu, man damay déggante ak moom, mu may wax lu bëree bëree bëri, di ma jàngal, di ma yar tamit teg, parce que man damay roy ci moom ak yar. Kon bu dee nit ñoo xam ne tekkiwun dara di ko saaga, loolu ak reewande la. Amadou Ba bi ñi fi jëlee Macky Sall ci la bokk, ci xam-xamam, ci yeewuteem ak ci xam droit am, ñi fi jëlee Macky Sall ci la bokk, parce que candidature Diomaye moo ko porté ba Diomaye yegg si fii tey, ci circonstances yu méttee métti.
Si tawat gu méttee métte, parce que man bi 2020 2024 bi defaat na un an si kaso bi. Bi ma génnee si tawat googu mu tawat, si la ma wax ne dinaa la seet si. Ma ne ko non, man dégg naa dangay feebar, toogal, jërul nga may seet si. Kon kooku buñ dégg ay nit ñi tekku dara toog ci plateau amoo argument di ko saaga, loolu dafay dakk, loolu du continuer, loolu duñ ko may kenn. Képp koo xam ne saagaate nga Amadou Ba si plateau, man dinaa ñëw taxaw si buntu rajo ba nga génn ma jëflante ak yow.
Naby Vision.
Parce que réew na réew na doon ko fay. Sidna Ousmane Sonko mu sell waxoon na fi gat sa gat, kon sa gat sa gat sa googu danañ ko jubalante, danañ ko jëflante ak yéen.